Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii ci àjjuma ji ma nga woon Bignona ngir fekkee ndajem diine mu ama am solo te ràññeeku lool ñu di ko amal ca gox booba. Ka nga xam ni mooy kilifa diine ga nag te jiite waa gox booba di Alaaji Fanson Bodian. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii ci àjjuma ji 31 ci weeru mai 2024 la xëyee Ndakaaru ne cëpp ca aéroport bu Ziguinchor. Kilifa ya nga xam ne ñoom ñoo nekk foofa ci wàllu l'armée ak civil dal di koy teeru, tatagal ko, rëkkal ko junjuñ yi, mu nemmeeku lenn ca gox ba dooga dal di fëx nag wuti barab ba nga xam ne fa la ñuy amalee ndajem diine moomu ca Bignona. Daje kilifa ga, sant ko, gërëm ko comme ni mu ko daan defee ci mboolem kilifa diine yi, ca yar ba, waaye ca joxe ba cër, ca dal ga, waaye it ca xoolin wu sell wa. Sàkku ci kilifa gi ay ñaan ci réew mi nga xam ne moom lañ ko dénk te moo am ci yéene lool, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gannaaw ba it feeñal na pas-pasam ak yéeneem ci jàppale gi nga xam ne moom la fas yéene jàppale kërug diine googu nekk ca Bignona di Alaaji Fanson Bodian. Wax na ni daal projet bi nga xam ni moom la état bu Sénégal teg te mooy jàppale këru diine it, ki nga xam ni moo ko fi jiitu woon di Macky Sall defoon ci lu am solo, moom mu fas yéene ko yeggale, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jéego yooyu nag dafa mel ni yegsiwul woon foofa ca Bignona. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dana ko fa egsil te it bëgg na cee def lu ama am solo. Mu nekkoon ndaje mu rëy lool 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 loo xamee ni waa dëkk ba daal sant nañ ci teewaayu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.